Te bari te gaaw nag. Mbir mi dafa meloon ne genre rafle quoi. Comme genre rafle la woon. Da ngay ñëw rek, da ngay jékki-jékki rek, oto bi droite rek jàpp ñi mën a rëcc rëcc, ñi mënta rëcc ñu jàpp dugal ci kaso bi. Day mbir mu doy waar nag. Mbir moo xam ne man damay toog, keroog toog naa ba mu yàgg. Maanaam may xoolaat man mbir mi, man ci gént laa nekk wala affaire gaawaay bi mu gaaw. Man sax annoncé nañ fi ay yoon yoon sama jàpp ci fan yi. Mbir mi mel ne genre rafle général yooyu, police génn ci koñ bi rek débarqué di for di yóbbu. Affaire yi bizarre. Te daa am benn chef d'accusation boo xam ne ñu ngi koy teg nit ñi. D'après bu ñu xoolaatee ci code pénal bi, ni mu ko définir ak nii ñu koy tegee nit ñi sax bokkul. Mooy diffusion de fausses nouvelles. Xam nga dafa jege diffamation. Diffamation mooy yàq derum nit. Der bi nga yàq mooy la nga wax du dëgg. Diffusion de fausses nouvelles nag mooy li nga wax amul. Mais loolu kese doyul pour ñu teg ne diffusion de fausses nouvelles la, te am na daan yu ci code pénal bi prévoir. Mais da ngay gis kuñ ko teg di ko tëj ay 3 mois. Te dañ ne diffusion de fausses nouvelles maanaam yow wax xibaar bi ngay joxe yow benn du nekk dëgg, te naan day doon xibaar boo xam ne yow yaa ko siiwal, yow sa jëmmi bopp, maanaam c'est-à-dire keneen waxu ko woon ba ñëpp yëg ko, mais yow yaa ko siiwal. Te boo ko siiwalee day nekk loo xam ne day mën a yëngal dëkk bi, maanaam xibaar bi day nekk xibaar boo xam ne day mën a yëngal dëkk bi, mu nekk diffusion de fausses nouvelles. Da ngay fi gis kenn wax fii dara nga xam ne ñaari nit sax duñ ci werante, ñoo ñu ne diffusion de fausses nouvelles la quoi. C'est-à-dire que mën na dégg keneen wax ko sax mu ñëw waxaat ko, comme le cas de Imam Ndaw. Moom dafa wax ci audio ne diw ak diw wax nañ nangam te loolu war nga ko leeral, ñu ne ko non, diffusion de fausses nouvelles nga def. Loolu mënul nekk diffusion de fausses nouvelles. Man nga ne diffamation, yàq der, d'accord, loolu sax nit ñi mën nañ ko nangu. Mais boo xasee ne diffusion de fausses nouvelles rek, parce que yaa ngi ciy yóotu daan pénal, yaa ngi ciy yóotu pour tëj nit ki, moo tax nga jël fait bi clarifier ko noonu. Parce que pour bëgg, pour may motif pour mën a tëj waa ji, parce que xam nga diffamation duñ ci tëj nit. Ñaare dañuy yóbbu àtte la, amende la.
Diffamation généralement day am plainte.
Voilà, te léegi
Su ma la diffamé, yow da nga may plainte.
Waaw, diffusion de fausses nouvelles.
Moo tax démb dégg naa gars yi dañ doon laaj kan moo plainte.
Foofu la ñuy profité rek. Waaw.
Malheureusement, on n'a pas vu de plainte.
Jeex na. Léegi diffusion de fausses nouvelles, texte kii prétexte la wax na ci la ñuy profité pour mën la garde à vue, pour mën la yóbbu prison. Pour am base légale mën la yóbbu te du am benn coow. Parce que dañ naan bu ñu nee diffusion de fausses nouvelles rek, ñi ko dégg, juriste yi ko dégg dana ah, loolu kat mérité na garde à vue. Fekk nag nouvelle bi demewul noonu, keneen waxoon na ko, wala boog nouvelle bi moom mënul yëngal dara ci dëkk bi. Moom xoolal ñaari mbir sax werante wuñ ci. Ñun jàppale ne ràpp ci kaso bi, commencé garde à vue, mandat dépôt, aller retour, nga dem juge bi ne 3 mois avec sursis nga dem. Fekk moom ñoom yow yàgg nga fa, perte nga fa sa temps. Loolu lañ war di xoolaat bu baax a baax, di dem texte yi, parce que affaire yi texte yi day mel ne des fois day bula suba mu xonq, ginnaaw suba doo ma comprendre affaire bi lu mu doon. Y'en a marre nag dañoo yeex a wax. Dañoo yeex a wax de. Wala dañ leen a séddu.
Non, est-ce que mën nga ko ba waaw, da ngay laajte, mais tey mais vu la situation, on a suivi quand même la conférence de presse, parce que gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog foofu. Je pense que ne du question, ah, pour certains. Ñi ma
Est-ce que yëg nga ne Mamadou Lamine Dianté nommé nañ ko? Temps yii commencé woon naa yëngal.
Bien sûr, nommé nañ
ko. Voilà, léegi bu mu la jaaxal nga xëy waaye Y'en a marre ne tekk fii lu ne fekk nañu Fatima. Fii réew mi ñun juddu wuñ, man judduma le 25 février 2025 24 90 laa judd. Donte samay at bariwut, waaye nag am na lu ma fàttaliku.
Xale bu ndaw.
Ñëw Y'en a marre fekk na ma fi, ñëw yeneen gars yi fi la ma fekk, te heure bii daaw yu bari dama fee fekk nag. May gis ñooñu ñu ngi positionné wu ndànk-ndànk. Seen confrère Mamadou Diong nommé nañ ko, grand journaliste, ndaanaan la. Cër nañ ko. Mbir mi moom sa waay, affaire yi moom Yàlla fal naa ñu jomaay xam nga pour amnistier ñeneen ñi, feeñal ñi ci des. Nguurug ñoom jomaay ñu bari nag amnistier nañ leen. Xam nga lu tax? Lañ leen doon waxal yépp, histoire war na ne du dëgg. Ñañ doon wax ay sàcc la yépp, histoire war na ne du ñu ay sàcc. Te nguuru jomaay bu ñëwutoon loolu du am. Ñañ doon nommé yépp wane wan nañ ne ñii ñoo newoon ci projet bi, ndax wax nañ ko, ku nekkul ci projet bi kenn du la tabb. Te gis nga ñi ñu nommé dégg ko ci benn coow. Waaye ña doon dem RTS dégg nga coow la ca dar, parce que dañ ne bokkul ci projet bi. Enseignant bee ñu dàq barki démb ndax bokkul ci projet bi. Kon bu mu la jaaxal ñu xëy nga gis waa Y'en a marre ne pat génn nañ nag tey, nangul naa leen, jox naa leen bénéfice du doute. Maa ngi yor samay bët nag teg ko ci ñoom. Coow li daa war a dem. Damay bañ mel ne affaire Oumy Ndour fii yu ne xew na fi.
Bàyyil Oumy Ndour.
Ah, damay fàttali ko rek.
Bàyyil Oumy Ndour.
Oumy yoroon combat woyofal bi di.
Mu ngi ci de ba tey.
Déedéet.
Mi kay bana combat bi, signature yi jàmbur yi fan yëpp maa ngi ko koy laaj pour mu delloo sil ma ko, man ma porté combat bi. Y'en a marre nag bu mu la jaaxal ñu xëy ñu ne tekk, waaye ñaanalu ma leen ko. Tey moom ni ma leen gisee rafetlu naa ko. Yéex nañoo wax nag, waaye nañu gën a taxaw, gën a jatu nag comme soccet. Kon nommé nañ seen benn copain nag yooyu bu après garaawut kilifa ma ci visa yi, waaye ñoom it nañ gën a góorgóorlu, ñoom ñi fi des kus néew nañ gën a góorgóorlu bu baax, takku xam ne réew mi heure bi dafa jot ku waxul complice nga nag. Képp ko xam ne waxoo complice nga, parce que Sonko toog na fee mu ne wax naa leen keroog Grand Théâtre déggu leen, am nañu ñam. Loolu baat bi moo ko wax, nee na am nañu ñam. Ay nit ñu fay la naan la bindal ci diw ba fay bindal ci diw. Fii moom bu fekkee fay di bind lu moo am, ñoom waa Pastef ñoo ko fi doon def. Te dinaa la jox benn révélation ci kaawu Jéegi Jóob. Source A, journal Source A, am xam nga ko, directeur de publication bi.
Bay tudd bay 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 tudd jàmbur yi, bàyyi leen rek.
Source A borom daf maa engagé parce que sama waay la. Du ma ko diffamé.
Très bien.
Borom Source A. Direction bi Jéegi Jóob nekkoon, kii directeur de publication Source A bi, direction boobu dañ ko woowoon ne ko fii dafa am détournement bu fi am pour mu def ko à la une. Moom mu jël téléphone am woo Jéegi. Bi mu ko joowee Jéegi expliqué ko, moom bindul article bi, bindul à la une boobu. Mais moom nee na ma bi ma xëyee, à ma grande surprise, gis naa ko ko bind.
Très bien.
Nga xam ne boo ma tax man la bu dee fay du bindulu, xam nañ ñan ñoo koy def dof dof loo fi ne.
Très bien.
Tey Source A bu nekkoon beneen journaux mën na koo dóor à la une lu ci yoonam pare. Léegi bu ñu ko porté plainte ci diffamation lan, après dañ koy couvrir. Léegi nag après yow nga génn naan fay di bindulu, ndekete yoo yow xam nga ñi koy def tey tey lu moo la neex. Kon nañu bàyyi nit ñi ñu nekk ci jàmm ak salaam te bàyyi xoqatalaate bi, tiitalaate bi. Yenn ala nii ñu ngi koy gis nii ñu koy bind nii. Xam nga boo amutoon ndëgër laay di nga ci am sax looy ragal pour ñu porter la plainte. Mais da ngay gis ko accusé ni détournement fang nii sans sax utiliser dara. Ah yow mu nekk sa faveur, yow waxoo ñooñu dara, alors que benn La Tribune bu xëyee bind wala benn Le Quotidien xëy bind, nga ne non, kii sama noonu la quoi, li muy bind daf may kii, wala benn L'Obs. Pour lan? Nañu bàyyi caaxaan yi te bàyyi xoqatalaate bi. Y'en a marre gën a taxaw nag, gën a taxaw nag. Maa ngi teg samay bët di xool man réew mi, man heure bi man lañ observé loo. Man lañ xool loolu.
Kan moo la jox boobu?
Kan moo la jox
Kan moo la jox boobu man ay?
Askan bi ñoo ma jox mandat.
Xanaa Bernadette moo la jox loolu moom. Bernadette Sarr mu ngi lay suivre, yow rek lay yow lay yàkkamtee.
Heure bi moom askan bi man lañ observé loo. Nee nañ ma képp koo gis tànk yam doon dox démb doxu ko tey, wan ñu ko.
Kon yow ci lanceur d'alerte yi nga bokk wala ci ñuy yoole?
Bokkuma ci Jomaay yi.
Est-ce que du yow ci ñuy yoole nga bokk?
Man moom ci réew mi. Jàppale naa Jomaay nag ci cadre Khadim Bamba Diagne, li mu wax magistrat yi maa ko dimbalee Jomaay. Maa ko ko jox gratuit ci yoole bi, mais amul problème. Maa ko ko jox gratuit, na ko réglé nag, parce que mënul nommer ay nit ñuy xas ay magistrat ci biir régime am. Loolu waru ko mën a nangu. Waaye nag ku mën a bàyyi kaa Omar Diagne yi bii.